Asalaamaaleykum Oustaz Modou Fall.
Naby Vision.
Naa ne Fall Fall, naka yi tey? Bàyyi ak ci jàmm, naka njaboot yi, bàkket woppul wallaay. Aci maa ngi lay nuyu Oustaz. Am nga 2 minutes sa temps am nga. Wallaay aci, merci beaucoup. Dama ne woon am na ñoo xam dama leen di wekk, maanaam samay 2 minutes du mu leen mës a ñaan 2 minutes par respect, parce que jàppoon naa ne en fait lii tax may ñaan nit ñi 2 minutes, ñoom duñ ca nekk. Oustaz, jàdd nga yoon, nañ la déglu ñëwaat.
Sénégal ngay gis ku yorul dërëm, xool ku ko ëppale fuuf, naan ko da ngay toog muy dox. Seetlul ñi koy wax. Koo dégg mu naan diw day toog muy dox, yorul 100 francs. Nit ku tabax ay immeuble am, di dawal ay otoom, yor ay millions ci banque bi, nga xool ko ni ko da ngay toog muy dox. Xamoo ni toog muy dox liggéeyu ndey la. Ku deful dara sa lépp di dox, ku ko mën a am jël. Wax naa ko benn mbokk barki démb, ma ne ko man damay tëdd muy dox, tëdd tëdd jaaxaan di wëlbati di wéqu muy dox, di gént di karaate ci biir nelaw yi muy dox, lépp di dox.
Naby
Donc ku ne ak sa wërsëg. Balaa ngay lijjanti kan moo toog muy dox ak kan moo tëdd muy dox, da ngay xool yow sa wàllu bopp, yow loo am. Yaa ngi dëkk sa kër baay ba tey, tuxoogoo, benn pantere nga fa am, génn goo seen kër. Lan nga defal sa baay lu nuy wax? Boo laajee question yi sa bopp ba xam réponse bi, doog a lijjanti kan moo toog muy dox ak kan moo tëdd muy dox. Sénégal ay wax yoru ko.
Ah oustaz, loolu da nga wax. Ah oustaz, man de damaa jàpp ne gone yi nga xam ne xam naa gone Pastef yi ngay tontu, waaye dama laa xam, damaa xam ne yow defantekat nga, defantekat nga, te gëm naa ne bu fekkoon ne gone yi di wax du dëgg, ni ngay tontoo day nekk tontu bu gën a civilisé bi ka tontu. Dina nekk nga tontu génn wan ñu looy def, maanaam wan ñu sa bureau, wala nga wan ñu domaine d'activité boo nekk di doxal, wala sax au moins nga dem filmer daara ji, yoon ñu daara ji nangami gone fi nekk, lii la ñuy fay, lii laay am par weer, télé bii di Youssou Ndour kat ñaata heure laay liggéey, ñaata la may fay. Maanaam dama doon xool ci tontu parce que maa xam ne defante kat nga ba réew mi benn ko, maanaam jeeg yi ci réew mi sax, jeeg ñi, jeeg yi ci réew mi quoi, bu ñuy defante ci statut, yow say vidéo la ñuy jël di ko def statut. Xam naa bu bëggee defante wala bu ñu bëggee tontu nit. Eh oustaz, loo tax bi ma gisee nga tontoo nii, tontu boo xam ne bougé woo fi nga nekk, wanoo ñu dara, da nga tontu rek wax ne voilà quoi. En fait tontu bi moom laa xaaru woon ci yow, dama la xam defante kan nga. Ay oustaz Modou Fall boo xorom. Ah oustaz, te man bett nga ma.
Naby Vision.
Am naa déception lool ci yow, n'est-ce pas? Di nit diine, suñu diine moo ñuy jàngal ne nit dafa war a am jom, da nga war a liggéey, fas jom, nekk góor Yàlla, liggéey. Waaye ñun suñu question yamul rek ci di laaj ñun lu ñu am de. Lu ñuy questionné mooy ñun pourquoi ñuy liggéey 40, par exemple ngay gis kuy liggéey 40 heures par semaine, 40 heures par semaine, nga gis kuy liggéey 2 heures ci télévision, yori immeuble, yori oto, yori 4x4, nekk ci donkaas gi. Yow ngay liggéey maçon, di xëy suba ngoon, munoo am te kee di am. Ñun loolu la ñuy posé wu question. Maanaam ñun luñ tout ce qu'on cherche mooy pas que ñi am bu ñu amati, waaye ñi amul tamit nañ mën di am équilibre, am équilibre, am alal ji ñi ko ñi ñëpp ñi ko bokk jot ci. Waaye mun ñu jël alalu ñi ñenn ñi di ko neexale ñenn ñi, di ko jox ñenn ñi gratuitement.
Naby Vision.
Loolu rek mooy suñu problème. Waaw, waaye dans un pays sérieux de, yow li ngay liggéey, maçon bi waroo koo ëppalee oto. Dans un pays sérieux, yow li nga xam ne moom lañ liggéey, ñu xam la ci, di la ci gis nga ciy dox, waroo ëppale jaaykatu ndaamaraas bi ci koñ, waroo ko ëppale xaalis. Loolu kese la, loolu rek mooy suñu problème. Oustaz, waaw góor, yow moom da ngay oustaz boo xam ne maanaam da ngay neex a waxal daal, da ngay neex a waxal parce que dangaa xam lu baax. Waaw góor, jógal ci yi nag.
Yi maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte, kontaan te compatriote yëpp. Tey nag si Oustaz Modou Fall laa bëggoon a wax. Maanaam ñoom toog muy dox mi fi ne nii moom lañ jël mun def leen naqaru xol.
Sama mbokk patriote yi, avant tout, balaa dara xew, gis nga fi ngeen wokk foofoo xasan, delloo leen fa seen loxo. Nga ne yow day sax salaire day ñëw 5 mois, yow doo ko sax mën a laal. Ba pare nga ne da ngay gis koo xamante ni yorul dërëm, toog naan toog muy dox day jeex. Waaw, li ñu yorul dërëm moo tax ñu jug taxaw di fi xeex toog muy dox. Li ñu yorul dërëm, ñu ngay traité naan yoruñu dërëm, li ñu yorul dërëm moo tax ñuy toog, ñuy jug di fi xeex toog muy dox. Parce que yow li ngay toog mu lay fekk si ba sa salaire di ñëw 5 mois doo ko mën a soxla, fan la jóge? Suñuy dërëm ak suñuy juróom, comme ni ko président Ousmane Sonko doon waxee, ak li ñuy dajaleeg taaba taaba yi di ko fay seeni impôt, moom la suñu ministre yi ak première dame yi di sàkk di la jox. Yow loolu moo tax sa salaire mën a ñëw 5 mois toogoo. Pendant ce temps am na benn jeune boo xamante ni mi ngi ak bagam, mi ngi ak léppam te mënul jariñu. Loolu moo tax ñu taxaw takku ba dëgër di fi xeex toog muy dox, parce que bu doon ñëpp li ñu war a jot ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy jot, kon kenn du toog naan kenn du fi toog muy dox wala kenn du fi defee nii. Suñu ministre yi nag ak suñu gouvernement bi sax laay wax, ñoo ko xeex, ñoo ko voté. Bu doon yéen ak yéen waa tim toog muy dox, kon loolu yëpp du am tey, du yegg tey. Kon nag ñun ñoo yey, ñun ñoo yey xeex jëlee fi toog muy dox. Ku mu naqari da ngay yóotu sa bakkan ba mu ñëw nga màtt ko. Arrogant nga, réew nga, fuuy nga, yow li nga boole moo bari, jigéene nga. Mais nag Sénégal nii la bindoo. Am na oustaz yu fi nekk gën la, ëpp la xam-xam, dàq laa jàng aller retour, kenn du leen déglu. Kenn du am na ñoo xam boo toogee ci télé bi jàkkaarlu ñoom di leen déglu, sa cër yi ñooy damm, sa xel yëpp ci Yàlla suñu borom lay dellu. Yow na ku toog di la déglu, xam nga lan, bu paree jël ko def ko vidéo TikTok. Yow bañ na ko ba kuy xuloog moroomu jigéenam yow lay estati, ku mere jëkkëram yow lay estati. Oustaz gaaruwaale nga, yow yaa góorewul. Yow lu la war mooy ñu de utal la beeco, tegal la ci ñaari fet yu dijji ak si cengoo takk jox la ko ne la demal. Góorewoo. Mais sénégalais moo bëgg loolu. Keroog maa ngi dégg tamit maam Mor Mbaye naan suñu sëriñ si ñoo tax. Yéen da ngeen a yeb seen bopp. Yéen toog muy dox rek ba tey kenn tuddul turu kenn, toog muy dox rek, yéen ñëpp ngeen di xataraayu, mais dee leen. Gis nga suñu ministre yi ak suñu gouvernement bi sax laay wax, Yàlla dafa dogal ay nitu caaxaan sax dafay amut, waaye képp kuñ fi gis mu àndaat ak yéen ñii, ñun ñoo fi taxawaat takkuwaat ba dëgër ba mel ni sayu naanaa jàmmaarloog ñoom. Yéen yéen a tardé réew mi, yéen yéen a tardé réew mi. Ak dëkk bu normal, ministère, ministre sax am na yenn yoo xamante ne du ko am. Bu ñu waxee rek ku nekk fëgg sa dënn naan da ngay jaay arrogant, toog si télé naan waaw toog muy dox laa. Yow depuis gouvernement ba mu taxawee ba léegi amoo jàmm, amoo salaam, waaye ñun fii nga ñuy fekk. Defe naa ku xeex ak état, état mi ñu doon wax kenn mënul xeex ak état, kenn mënul daane état, ku xeex ak état ba jëlee ko fi, xam nga ni yow ak say moroom ak ñeneen ak ñeneen, du yéen yéen a ñuy të, du yéen yéen a ñuy noppiloo. Ku fi jëlee Macky Sall gouvernement am, du yéen tuuti ngeen ci noppiloo ñu. Yéen yéen a soof waay.
Eh booy Modou Fall, yow yërmande, Oustaz Modou Fall, yow yërmande quoi. Mais yow lan mooy sa problème quoi en fait? Yow ku moom xar bi rek nga bàyyi buum bi, toog muy dox dafay jeex, toog muy dox dafay jeex rek nga jóg gis sa bopp ci wax ji quoi, di tontu. Mais yow da ngaa bokk si ñii di toog muy dox. Sa billet Màkka yu bëri fan la jógee? Ci état la jógee. État alalu kan la yoroon? Suñu alal lañ yoroon. Léegi avec ça nga def ko bañ ko ko wax, te ku ko def ku ne nit ñi tudd ko. Toog muy dox boobu noonu, c'est ñun les patriotes ak sénégalais yi bëgg lu baax, bëgg réew mi changé, ñun ñoo ko wax, ñun ñoo ni toog muy dox daf fiy jeex tàkk, te toog muy jeex par la force daf fiy jeex incha Allah ci kàttanu Yàlla. Seen toog muy dox boobu noonu moo waraloon ñuy feebar di am problème mu faju. Seen toog boobu noonu muy dox moo waraloon tey nit nekk dund bi seer. Seen toog boobu noonu muy dox moo waraloon tey di réew mi am nu mu doxee woon, ñu koy tuddee kumba am ndey, kumba amul ndey.
Naby Vision.
Léegi nag loolu dafay war a jeex. Yéen ngeen di siisu ci lu mel noonu, bàyyi leen ci li ngeen di siisu. Réew mi muut mbaam mot, yéen ñëpp da ngeen di liggéey. Ñu ngi dégg nag nga ni toog muy def dox, ku ko def ku nekk rek sa yaay moo liggéey. Loolu ay waxu olof la, amul dara loo ci wax loo xamante ne dëgg la. Boo waxee loolu waxoo dëgg. Am na ñoo xamante ne ñu ngi xëy suba ngoon, guddeeg bëccëg, Yàlla saa borom dimbali leen ñu am lu ñu dépensé kese. Am na ñoo xamante ne ñu ngi toog fi ñu toog, li ñuy dundee dara lewu ci.
Te ñooñu dañaa toog fi ñu toog, nekk seeni business sàcc, nekk seeni business di dundee, seen affaire yëpp di dox. Ah, ñooñu loolu seen yaayee ko liggéey. Day buy liggéey noonu lay mel. Yërmande waay, bu leen ñu fat.
Oustaz Modou Fall nga xawma, Oustaz Thierno Fall xawma, boo ci doon dégg naa la ak say gaarawaale. Baal di waxe xol tey waxe xam-xam, baal di waxe xol tey waxe xam-xam. Du dëgg, loolu lañ lay dégloo. Nga ne mënoo dem Màkka, sa baay mënta dem. Dem Màkka du force, soo ko mënee la Yàlla wax. Te Yàlla tegu ci kenn xasut kenn ku demut. Yàlla xasut ku demut, ndax Yàllaay séddale. Du dëgg? Ba wëlbatiku nga ne Yàllaa fay woote, kon wax nga wax ji. Bu sama baay demut, saa demuma, bàyyi jàmbur dem, ma yéene ko ko. Lu tax ma ko koy yéene? Bu bàyyi jàmbur sàccee saa alale bàyyi ak saa alal yóbbu Màkk, nu ma ko koy yéene? Màkk waxuñu la ku sàcc yoo dem Màkk, comme neex nga dem, waaye ku sàcc da ngaa seetaani. Loolu dafa leer. Toog muy dox dana fi jóg. Modou Fall, toog muy dox, toog naan Yàlla nee na maa ngi sant diw, ñu may la ab 4x4 bu bees tàq, nga koy dawal guddeeg bëccëg, alalu askan wi, dana fi jóg.
Salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Damay ñëwaat ci Oustaz Modou Fall. Mais Oustaz Modou Fall, yow ku ñu yàpp nga quoi. Mais sa soofaay gii lan la? Yow li gën a jafe nga am temps d'antenne ci télé, lu mat une heure de temps nga am ko temps d'antenne. Yàlla xam na ne am na oustaz yoo xamante ni jàng nañ ba yee seeni këyit. Ah, dañoo ne woon siiw pour mën a waxtaan ci télé. Man de, ko ma joxoon temps d'antenne ci télé, ci TFM, dinaa fexe ba jàngal nit ñi loo xamante ne bi mooy dugg seen bopp yi. Am na oustaz yu bëree bëri, mën nañoo jàngale sangu farata, mën nañoo jàng fiqh, mën nañoo jàngale tawhid, mën nañoo jàngale matière yu bëree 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 bëri pour nit ñi bàyyi ci xel ci seen wàllu àdduna, ci seen wàllu dund, ci seen wàllu diine sax, yokkul leen seen diine. Mën nañoo jàngale sax alquran ci télé yi. Mais yow ñu may la temps d'antenne boo xam ne dàggasante rek nga ci nekk ci temps d'antenne bi. Sa dàggasante yi pour lan la? Ay tëdd muy dox ak juutu muy dox ak wangentu muy dox. Ñun solowuñ sa wax jooju. Bu fekkente ni wax ji da nga cee gis sa bopp te toog muy dox dafay jeex. Nee nga yow da ngay am salaire boo xamante ni 3 mois doo ko xool. Loolu mooy bew. Yow da ngaa bew. Kon 3 mois doo xool sa salaire, doo yëg sa, parce que lan? Da nga doon tëdd muy dox. Tëdd muy dox boobu moo fi jeex, moo la mette. Baat boobu lu mu lay mettee? Bu fekkee yow da nga doon liggéey kay, yow yaa ngi doon fayeeku, fexeel ba récupérer sa xaalis boobu te bàyyi toog muy dox bi ak juutu muy dox bi. Yow yaa ne da ngay juutu muy dox, wangentul muy dox ba xam ne suñu yoon. Yéen kenn du wax ak yéen dëgg daal. Da ngeen di nekk ci télé yi, lu leen neex ngeen wax. Xoolal télé ni mu foore, fu nekk lay temps d'antenne bi di egg, nit ñi di la dégg fu nekk, nga mën a taxaw di wax lu la neex te kenn du ci wax dara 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 dara. Mais il faut que tu respectes les gens quoi. Il faut être sérieux ci yenn kàddu yi ngeen di génne. Ay xale ñu leen seetaan, ay mag di leen seetaan. Respecté leen mag ñi te wekk xale yi.
Oustaz Modou Fall, ñun ñoo ngi naqaru saaga yi. Sama yoon néew sax na. Yàlla nee na tooñ la gën a bañ sa àdduna, tooñ baaxul. Kon awma droit wax si moom. Waaye Yàlla moo ne soo gisee sa morom jullit ñu koy toroxal wala mu nekk sa ay jafe-jafe, da nga siy dox ay jéego ba jàmm am. Kon man à tout le moment saaga yi mën na maa dal, natt rek la. Kon yaa teggi say soppe di mer, say noon di kontaan. Xam naa ne dérangé wu la parce que yoonu Yàlla nga jubal, yoonu Yàlla boo si jubalee doo ragal. Waaye dañ lay xam ne yow lu wax tiire la, ndax yow ragaloo Yàlla. Sunu Borom moo ne sooy wax dëgg, bul seet ku la mere, te yow dëgg rek ngay wax. Yow loo wax téere, loo wax kaamil la. Ñun ay olof la ñu dégg, laa ko ñu alxuraan de. Yow dangaa ñëw leeral ñu ñi jàngul alxuraan, nga leeral leen li nekk si biir kër gi ñu koy nëbb. Yow ngay wax mbóot yooyu pour bon bon bi dañ li nekk si biir kër gi, jafe-jafe yi nekk si biir kër gi nga koy jàngale pour leeral ko. Barki Seydina Mohamed, man nee naa la si oustaz yow laay topp, yaa Pape Cheikh Diallo. Yow loo wax téere la. Àddina nag ñaar moo am, danga koy jàpp, bon ak baax moo am. Parce que am na ñoo xam ne lu bon la ñuy bëgg a dégg, am ñoo xam ne lu baax la ñuy bëgg a dégg. Xam naa sax doo koy découragé, parce que bu fekkee da ngaa jël sa tànk teg ko si Yàlla, dara du tax nga daw. Waaye dañ koy naqaru ñun say soppe, parce que ñun Yàlla lañ dëmmal. Ñu lay xamal ne ñi la bëgg ba tey ñoo ngi lay bëgg, daw ñu si dara. Barki Seydina Muhammad, saaga yi nag neexuñu, waaye jëlal lépp yéen ko sunu Boroom mu fajal la ko. Yonent bi moo gënoon a foor, sallallahu Muhammad, di moom la ñuy rey. Ba mu wootee diine, ñii dañoo nangu, ñii nanguwul. Da nga koy xool foofu. Kon da ngay gëm Yàlla. Yonent bi gën a foor ba tey am na ñu ko nangulul. Kon affaire bi teg ko foofu rek. Saaga ko, saaga du dara, parce que koo gis muy saaga rek fonkul yaayam, respectul yaayam.
Nit day am kersa wax lu ñaaw, nit day am kersa wax lu bon. Gën a la dëgërlu ndax xam naa fay doo koy daw. Jàppal ni fi Yàlla rek fi ne.